Baax di la gërëm. Am na masala mu fi rawoon rot fan yi di wax ci doomi njaalo wala du sina. Doo ci wax tànk faq yi.
Ay sëñ Saliou, boobu moom xanaa boo ko ci émission bi moom yaakaar naa doy na sëkk. Nit ñi wax nañ ci lañ cey wax. Waaw, lañ ci xamoon ci mazhab Maalik rek mooy loolu, ci xamuñ ak donnam. Ñun loolu lañ jàpp. Waaye nag xew yeneen wax yi ci am daanaka moom xamuñ ko woon daal. Moo tax man dama ñu gënal masal yi dama daanaka jërul jeex ci pénc mi. Ndax dama jàpp ne ay loram mooy ëpp ay njariñam. Du caageen tamit maanaam lu borom xam wax rek ñu mën koo indi ci pénc mi. Dëggal mën nañ ko waxtaan nag en tant que ay borom xam-xam moom gëstu ceeg yooyu amul problème, waaye bu dee pénc moom jàpp naa moom bañ koo yëkkati moo gën. Te doy loolu ñu xamoon ci suñ ngir mi rek. Waaye nag yaakaar naa jërut kenn ku nekk am ci xalaat amul, ndax ñu ñëpp daal kenn amul si xel, daanaka da ngay toxal di ñëw di wax rek.
Sëñ bi, ban témoignage ngay def ci Sëñ Muntaxa ak yéen borom xam-xam yi tey?